Ci sa sët bi ba nga ko xëccee teg ko ci sa diggante gaañi, moo tax gaa yi mënul laa gis. Seex na sanan moo tax ba nga xamee ne Maam Mansour aji na Màkk, dem ci buntu yonent bi, gaa yi di rajo jo mënta dugg. Mu ne damay dem ci bëkk néeg ba, dem naa ci yonent bi ba sonn mënumaa dugg, waaye falammaa danaw naa min sanal badri, min sanal badri nga ne ca leeru weer wa, déedéet, ci sëtu badri ba, ci sëtu yonent bi. Mu ne falaa nag cokke dem ci seex ne ko damaa bëgg a gis sa maam. Wan jalaa lana sitru, wan jalaa lana sitru. Ba ma yegee ci moom rek laa dugg, la ma bëggoon yëpp ma am. Boo demee ci aalamul arwaax, sanan dafa tudd. Boo demee ci aalamul asbaax, mooy fii ñu nekk ci jamono jii ci àddina bii, mu ngi fi tudd Cheikhu Tidiane yi. Boo demee nag ci aalamul barzak, mu ngi fa tudd xawsul bariyati, miftaaxul wilayaati, Cheikh Tidiane, misbaahu dujunnaati. Waaw, gaa yi ñoo xam seex. Boo ko demee ci aalamul baxr, ca géej ga, seex mu ngi fa tudd xaysu taxtaani, comme doon xettalee gaa yi ma wax ko léegi. Boo demee ci aalamul baydaa, wax naa ko léegi, ci àll ba mu ngi fa tudd Salma, hal min sabilin ila Salma. Kon yii ki nga xam ne moom turam kenn xamu ko, ku nekk am na fa tur. Buñ la waxee ne waxtaan ci, wax dëgg yàlla moom, ah, nga xanaa nga wax loo xam ne du yomb. Waaw kañ seen naar du yomb de. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Seexu Tijaan mooy buntu yonent bi. Xam nga li ma la wax ne Seexu Tijaan yonent bi mooy maamam, xaasal ko. Loolu boo demee ci Xawsul Bariyati bu maam Khalifa Niass wax na ko fa. Waaw, min waaw xabaahu taaha, waaye min baadi ma haaza ma haasuhu min sharafin wa faaqahum jilan bi ziyadatin adidaati. Gis nga yonent bi ba mu séddalee ba pare, foofu mandu moo fa am. Gaa yi yàlla yëpp dafa war a séddale moom ñuy tolloo. Ba mu séddalee ba gaa yi jël ba pare, nekk am na magasin bu des piis na seex na ko toogal ak yow. Min ba'di ma haasa, gannaaw ba mu làqee moom seex, ma haasuhu la gaa yi la yàlla yi làq min sarafin ci teddinge, fu mu leen kawe, wa faaqahum kawe na leen nag bi ziyaadaat ci ak ndollel adidaat boo xam ne kenn xamul ni mu toll. Yonent bi def na ko toogal, mu toog ba gaa yi dem, mu ne ko la ci des yëpp jël ko. Xabaahu taaha bi ma lam yu'ti ahadan min al kamali li arbaabil wilayaati. Waaw, foo ñu làmb rek ñu dem, bu ma feebar toog fu waaye wëy ci Seexu Tijaan ma firi ko.
وكنت وليا بي يا لمحلما وآدم بين الماء وادين أحمدا. وكنت وليا بي يا لمحلما وآدم بين الماء وادين أحمدا.
وكنت وليا بي يا لمحلما وآدم بين الماء وادم أحمدا.
وكنت وليا بي يا لمحلما وآدم بين الماء وادم أحمدا.
سقيا أبيبي وأمالي إمام المزود خليفة أدنى تقيك أحمدا.
وكنت وليا بي يا لمعلما وآدم بين الماء ودين أحمد.
سيدنا ممد لأقطاب هول مواسل أوائل أنوار أواخر أحمدا.
وكنت وليا بي يا للمعلمة وآدم بين الماء ودين أحمد.
تاج العارفين وكل ولي
هذا بشيخنا.
فإن قيل أين القلب قلت أحمد.
وكنت وليا بي يا للمعلمة وآدم بين الماء ودين أحمد.
تاج العارفين وكل ولي
هذا دين أحمد.
وسادة أهواز
لنعلك أذان
مراتب عظمى في لوائك أحمد.
سفيجان وكنت وليا بي يا للمحلمة وآدم بين الماء والدين أحمد.
يقينا مقامات أضياق
فروض لنا
سحائب إربان هواتل أحمد.
سفيجان وكنت وليا بي يا للمحلمة وآدم بين الماء والدين أحمد.
يقولنا تجان فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
تجان فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
تجان فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
تجان فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
تجان فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
تجان فقار عظيم لا
يماثل فخرك.
لمن هو مكتوب خلائق أحمد.
سفيان وكنت وليا بي يعني المعلمات وآدم بين الماء والدين أحمد.
سفيان سراب وسعي لي
هموم أكابر
مجاج حبيبي هو الله أحمد.
وكنت وليا بي يعني المحلمات وآدم بين الماء والدين أحمد.
سنك وكل ولي
آدم شيخنا.
سفيان وكل ولي
آدم شيخنا.
سفيان وكل ولي
آدم شيخنا.
تاج العارفين وكل ولي
آدم شيخنا.
وكل ولي
آدم شيخنا.
تاج العارفين وكل ولي
آدم شيخنا.
عبد الله كمرا وكل ولي
آدم شيخنا.
سيدنا عثمان وكل ولي
آدم شيخنا.
سواجموي وكل ولي
آدم شيخنا.
سواجموي وكل ولي
آدم شيخنا.
تاج العارفين وكل ولي
آدم شيخنا.
وإن قيل أين الخير أو قلت أحمد.
وكنت وليا بي دال المحلمات وآدم بين الماء والدين أحمد.
Seexuna Tijaani amul morom.
Sërif radiyallahu taala anhu. Ay waay.
Seexu Tijaan amul morom. Utal ko morom loolu moo di reere solom. Xaatim yi wax na ne moom martabaam ba seenu ko.
Saazaliyu Saazaliyu Jaraxiyu Furayliyu kullu alin seeni xel xelaat ana ñu bëgg Seydina Cheikh
Radiyallahu taala anhu.
Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Serigne Babacar Sy ne
radiyallahu taala anhu.
فلا يماثل بعض له ولد سعي ولا جود حقا لله. أنا بك شيخنا تجاه
Sharif radiyallahu taala anhu.
Serigne Babacar Sy ne wa Cheikh Ahmad Tidiane. Serigne Babacar Sy nee na فلا يماثل Ne alhamdulillahi. Hada
أصبح الوبل في الآفاق منحمرا لأصبح الناس قرقا فيه جدواه.
أو أصبح الوبل في آفاق منحمرا لا أصبح الناس خرقا في جدواه.
Dafa am lu ko jiitu bi xasbi ma qablaha. Mu ne Seexu Tijaan su fekkee ne dafa niroogu waame wuy taw, nga ne moom la Seex niroog, def nga ay aw asbahal wablu, wablu boo xam ne mun a xamiran mu ngay dotteeku fil afaaqi ca gox ya. Mu ne bu dee moom moo niroog Seex, kon de la asbaha dana mujj annaasu nit ñëpp.
Sëriñ Babacar Sy ne naal al xilaafata.
La asbaha dana mujj annaasu nit ñëpp xarqaa di way lab. Lu tax fii jaduwaahu Yàllaa ko ko may.
Sëriñ Babacar Sy ne naal al xilaafata qad wilaadatuhu.
Naala am na alxilaafata wuutu yonent bi mu leer naññi.
Naal al xilaafata qad saar iraadatuhu.
Qad saat siw na wiraasatoo donn gim donn yonent bi te borom xam-xam yi ëpp doole gi yëpp aarifiin yi nangul nañ ko ko.
Ataahu xatmun min arrahmani wal jeew.
Ataahu dikkal na ko alxatmu mottali wali min arrahmaani mu jógee ci Yàlla wal jaahu ak daraja joo xam ne kenn amul ko.
Sëriñ Babacar Sy ne awad bal wabru fi آفاق منورا لأتبع النار خلي جدواه.
afaaqi
Sëriñ Babacar Sy nee na أو أتبع الوبر في الآفاق منورا لا أتبع النار خلقا في جدواه.
fil afaaqi
Sëriñ Babacar Sy ne بعلمة أو بعالي هذا تربية.
Daal nga tariqa bi tarbiyatul himma ak tarbiyatul xaal. Gis nga li ñuy tuddee tarbiyatul xaal, ñoom si Ousmane ñoo koy def. Dañ naan la tesit rek xool la rek nga xool leen rek ñu yóbbu la ci Yàlla. Tarbiyatul himma mooy ñu jox la wirda wi, jox la tariqa bi, ne la di ko defee nii, di ko defee nii pour tàggat la. Dafa am maj soob ak saalik. Ki ñuy wax maj soob dañ koo tarbiya tarbiyatul xaal, ki ñuy wax saalik nag dañ koo tarbiya tarbiyatul himma. Bi himmatin aw bi xaalin haza tarbiyat, haza tarbiyatan. Tariqa bi nekkul na loo xam ne dañ lay jox kurus nga nekk di wir ba dox, déedéet. Duñ la liggéeyloo, nekkul na dañ lay liggéeyloo ngay liggéey suba ba ngoon jot ba weer ba 2 at ñu door laa kii, déedéet. Bi himmatin rek aw bi xaalin. Fi mu nekk nag heure bi jot na, ñoom sëñ Ousmane nee nañ heure bi jot na. Fi mu nekk nii gars yi heure bi jot na, te fi mu nekk nii loolu jar na bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dañuy ñibbi fu kii te Yàlla xam na ne thème bi duggaguma ci. Léegi dañuy jox sëñ Bas ñu dimbali ñu rek, ndax tariqa bi instant yi sëñ Ousmane dañ koo laal. Te fi mu nekk nii dafa am benn groupe bu gars yi créé ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci Sénégal. Dañoo tànn ay nit ne ñoom ñoo leen doy ñu tontal leen ñi nga xam ne ñooy gor tariqa bi, te Yàlla fa def ñu boole ma ca. Am question yi ñu laajoon nag nga xam ne maa ngi ko waroon a tonte ji fële Ndofane. Bañ ma ko waxee man nañ ko jox Bas, bu Yàlla defee ñu xam ko ci benn téere boo xam ne benn waaye ko bind di ci xas Seexu Tijaan Chérif, di ci xas muy taqdisul asxaas. Mu ne jëmm yi nga xam ne ñoo nekk ci tariqa bi nekk murit, ñoom lay sellal ndax selluñ. Loolu taqdisul asxaas di sa firi. Dafa am lu mu wax ci tariqa boobu nag. Balaa maa ñëw foofu, li may wane ci tariqa bi léppam sunna la. Xanaa nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Wax naa ko bi léegi ci commencement bi. Gis nga tariqa bi li sëñ Fall ne awraaduhu safinatul amaani. Seex lim ñu andil safinatul amaani la. Kat jaa ana fulkun najaati. Loolu moo fi ne. Tariqa bi du dara sëñ Nuur, lu dul da ngay wirde. Wirde yu ponk bi ñett la: astaghfirullah, laa ilaha illallah, salaatu ala nabi wala salaatul fatihi. Nga jël wasifa, ponk yi ñeent la. Boo jëlee ñeent ak ñett ñaat la, du juróom-ñaar. Boo koy def buntu safara nee na kaccee tëju, doo fa dugg. Ñu ne buntu aljana yi ñaat la, nga ne juróom-ñett, juróom-ñaar nga amoon fële. Jëlal sikru asril jumaati, li borom xam-xam yi siiwee mooy benn la rek, laa ilaha illallahu, wala nga def allah allah. Boo jëlee benn boobu teg ko ci muy juróom-ñetti, buntu aljana ne kaccee nga dugg. Xadar waaw, am na di montage.
Am na loolu jar na bàyyi xel. Gis nga tariqa bi, sëñ Fallou wéy na ko léegi ak ñii. Boo bëgg a xam tariqa bi, xoolal, bul xool ci seex, xoolal gaa ya làmbu seex, jàpp ca cet seex yi pour cet yére seex yi pour seex yóbbaale leen. Seex Omar Fuutiyu Taal doy nañu ci. Yeggoon na, moom moo bind ci boppam ne yeggoon na maqaama boo xam ne Yàlla may na ko mu mën a ber tariqa boppam. Moo ko bind. Mu ne ba nga xamee ne yegg na foofu nag ba bëgg a ber tariqa boppam, ba commencé di ut ay bagage, dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: Cheikh Omar, loo soxla? Mu ne ko: dama bëgg a ber sama tariqa bopp, bëgg nga jox ma ci ndigal. Yonent bi ne ko: boo ko defee de, da nga am mbooloo de, da nga am ay nit de, waaye nag fa nga bëgg tariqa ba yegg ci Yàlla, mu ne ko am, mu ne ko du fa yegg. Te it garanti moom du ma la ko jox, ndax garanti biir bi ma waroon a garanti, tampon bi ma waroon a tampon, tampon naa ko ba pare, dootuma ko defati. Cheikh Omar ne ko: kon léegi nu may def? Ah, Danaa ñëw.
Tampon bi fu mu ko jox?
Cheikh Omar ne ko: nu may def? Mu ne ko: ah, xanaa nga xool tariqa yële jiitu woon rek, nga jàpp ci benn. Cheikh Omar ne ko: gannaaw yow yaay suñu njiit, delloo naa la mbir mi, tànnal ma. Mu ne ko: ah, fa nga wax ne ma tànnal la tey, faana faana yi ñoo xewle. Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ixtartu laka tariqata tijaani fa innaha tariqati wa tariqatu l anbiyai min qabli wa tariqatu ashaabi wa tariqatu ali bayti.
Ay waay, moo dégg de.
Kooku mooy tariqa seex. Lahu damaanun min al muxteeri mustamilan bi chiatin hasaha yarda bi masaahu. Gis nga taalibe seex lu ñu def rek Yàlla ne gongo, yarda bi masaahu. Kon loolu jar na bàyyi xel. Sëñ Bass, bismillahi rahmaani rahim. Bu fekkee Yàlla xam nañ def nañu xam ko rek ñu tontu.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yaa Seydi, yaa Seydi Oustaz, jërëjëf yaa Seydi Oustaz. Asalaamaaleykum. Jëmm ji taxaw dañ ko seetal loo xam ne démb la woon. Olof dafa ne fi nga xëy ak fi nga gont, bu dee fi nga yemoon ci bëccëg xamoo fi nga fi dalee woon ci bëccëg, dalee fa ci ngont gi, sa xam-xam des na. Jëmm ji toog ni Cheikh Mamadou Seydina Ousmane bi toog bàyyi Cheikh Mamadou Mansour, dafañ toll ci weeru koor, te damay wax ne nawet boo demee ba ca mbàccam gerte bees rek teg sa bëskil rek moom moo des. Mu limoon ñaari këri diina, ma gis ñu joobe leen, ma gis sama bët ci ñoom. Te ndaw nag boo nekkee ci kër kilifa, ñaar daf la war: dal seelu, dal wéyee ndigal. Su amul ci jàmm doo dara. Borom xam-xam beeg jaayil beeg lépp, fuñ la bëgg a yóbbu, buñ la fa taajee doo mën a ñib si, ndax xamoo ci sa bopp dara. Yàlla rek waaye wax. Jëmm ji taxaw sëll ci ñun, ñu toog ci weeru koor 2h30, ñuy ñaan, def ay ñaan. Papaay Cheikh Mamadou Seydina Ousmane ñu Cheikh Mamadou Mansour rek weeru koor ay salaatu fatiha ay junne. Te bay ala Yunus de mos naa ko siyaare ji, may na ma soxna, mu ne benn fatiha ak salaatu fatiha soo ko jàngee lal na dénd bi. Cheikh Mamadou Mansour da ci wàcce 60,000. Mamadou Mansour ne ko: bàyyi, dama bëgg ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane bi nga def ma ci ma nekk ab taalibe, ëllëg ma am fu ma la teewal. Sëñ bi ne ko: fa nga ko bëggee, na nga ko bëggee, noonu la ko Yàlla defee.
Waaw.
Mu tàgg ko jàngi moom Cheikh Mamadou Mansour. Mu ne ko: maam, ñu bëri dañ ne xaw ma dara. Mu ne ko: daal la xamal nga mel ni comme sëtu Cheikh maam Khalifa Niass wala sëtu Baye Niass wala sëtu Alaaji Malick. Ma ne kilifa soo ko amee muy ñaan ci bëru bi muy ñaan ci waxtu wam koy ñaane, da ngay teelu sa bopp, xam fi nga jëm. Waaye yegg si na tey, may ma tuuti. Ma gis waa kër maam Khalifa ñu ngi nii, waa kër Alaaji Malick ñu ngi nii, waa kër Alaaji Omar Ndaw yaa leen jóge léegi. Ñun suñu sang baa ngi fii la ñu naanee. Te muy dëgg, sa maam dëj la ci rawdu Seex na si Ahmad Tidiane, nga tudd Thierno Oumar Cheikh Foutiyou Tall ca Bandiagara. Sama baay jël wirde ci Cheikh Oumar ñëw ci maami kii mu esal. Kon nag ma laal yow, kon danaa fàttaliku démb. Ñu laal ma laal wasifa bi nii mu weex tar, te jaam ñaar la am. Bu sa lu tudd ñëw ci àddina day weex, sooy ñi di yowmal xiyaam moo lay gunge day weex. Jigéen ñetti cangaay la am, góor ñaari cangaay. Suñ la dugalee lën ak soo demee yowmal xiyaam. Jigéen bi nga amee jëkkër yow sa bopp ak bi nga demee yoo xam ak bi nga juddoo juddu mu la liir. Sa maam ko mën a ñaan la, damay wax ne kër ak sëriñ boo def taalibe ne ci na sa xol bi dëkk ci wilaaya, nga koy sàkku ci heure bu ne. Laye sooma du deñ ci aji dégg ji, albasira ci aji moom gis ji. Bëtam jaam na mën a tàpp ci jaam, waaye xamul lu ci jaam. Nga wax ne xaarif, yow yaa ko wax ci biir wax, may la fii ak Màkka xaarif matu fi ñaar, matu fi ñaar. Ñii mënu leen a fay, man doomu ci benn daara, ñii ngi nii.
Waaye lu fi waaye joobe rek, boo ko dëbësee rek, mën na la ko peinture ba mu naay, tegal la ko, tegal la ci sefon bu rafet, nga ji baraane teg ci muy sa dessert, man naka la yàpp ci koñ bi teg ci. Barke Cheikh Oumar, ci barke Bayam laa ko amee. Lii dëgg nag ci jaam nag, ci jaam moromam jaam nag, bu jaam moromam jaam, bu la moromam jaam jaam yokkee, da koy sant Yàlla. Sa maam xamul morom, moo la dëj fii ci kaw. Man fii ba ñolaane, fii ba ca xorom sax, fii ba ca mbir nga bàyyi, amul benn jigéen bu ma ci jëmalu saafara ci ruq bi, amul. Man mi te yéen a ma soog a gis ne fii xam naa fi terrain bii, romb naa fi ay yoon, waaye xamoon ne adresse Cheikh Ahmad Tidiane, waa kër Sëñ Mansour dañ ñëw fii di ko fi jóge. Sa maam amul morom, fi ma dëjoon dëju ma. Yow it jërëjëf, yal na la Yàlla taxaw na nga ne wéroo, waaye Yàlla mën na la wéral, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn gënu ko, te xiifoon na ba lottu bay takki xeer di sëkk di julli. Seydina Aliou ne ko: waaye Rasulullah, li lan la? Seydina Ousmane Touba mu rey ni ku tudd Ousmane doo ñàkk mukk. Am na loolu day toog bëgg ni mu sol ay wax a wax kàkk ci bëtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu ubbee ne kanaa kii sama dox bi la, sama do xaali nag borom banaana gi nag.